Aoudu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen baal bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Alquran Karim Zikr wa Shifa, di seen bu leen chaîne bu leen di fil seen ay gént, di leen baaxee leen ci njëriñu Alquran. Ñu ñëw ak yéen ci firi gént tey. Balaa ñu ci ñëw, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Di ñaan ko am gént mën nga ko seet ci page bi fii nga ñu seetaane nii. Boo fa duggee recherche YouTube fi ñu recherché, boo fa demee bindal, soo bindee danañ la indi li nga gént. Mën naa am boo ko gént, boo ko gisul, envoyé message vocal ci numéro WhatsApp bi, nga bañ a bind, bañ a woote. Li may wax toujours, mënuma jël appel yëpp, mënuma di bindante ak ñëpp. Boo envoyé message vocal tamit, taaxirlul 48 heures, maanaam 2 fan, soo ko jotul nga wàccewaat vocal bi. Waaye bu matul lool, bul wàccee vocal bi. Boo ko wàccee waatee wala nga bindaat rek wala nga waxaat ci même audio bi, da ngay perturber li may liggéey, parce que dama organiser liggéey bi. Te booy vocal wala nga am gént, bul jàpp ne yow kese la, jàppal na ñu bëri ñoo am gént te ñëpp dañ leen a bëgg a satisfaire, tontu leen. Boo jotul sa gént ci sa WhatsApp ci saa si rek wala heure tontu bi rek, jàppal ne dañ ko préparé vidéo comme nii, ndax bu amee ñu ci laaj ñu bari, dañ koy defal vidéo comme nii ñu def. Ñu ngi leen di ñaan ngeen respecté loolu ngir yombalal ñu liggéey bi. Ñëw ak yéen ci firi gént tey, ñëw ak yéen ci bunt bu am solo, muy gént gis xale bu rafet, xale bu rafet bu am taar ba jéggi dayoo. Loolu nga jàpp moom la ñuy firi, ndax li ma wax ci xale, defe naa vidéo yi toppante na bari na, mais dama wax xale boo xam ne gis nga ko mu rafet lool ba jéggi dayoo, am kawar bu rafet, bët yi rafet, mu xees wala wa illa wa illa lu rafet daal. Yéen ñi may seetaan ñëpp xam ngeen ne xale bu rafet lan mooy xale bu rafet ba jéggi dayoo. Loolu la ñëw firi tey incha Allah. Balaa ñu ci ñëw, ñu présenté leen seen ñaan yi nga xam ne daan koy faral def mu dellu ci Alquran al Karim, di ñaan boo xam ne dafay dellu ci jigéen boo xam ne dafay sëy yéex am doom ci biir sëyam, wala nga sëy doon am doom ba ci biir amatoo doom nga taxaw, mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro bi, incha Allah danga ko jot. Kii saafara la boo xam ne dafay faj lépp loo xam ne dafa dellu ci rab wala jinne wala seytaane wala liggéey wala cat wala ak làmmiñ topp la bët. Yàlla dana dimbale bu dee yooyu saafara bi mën na ko dindi ci diir bu gàtt gàtt incha Allah. Ku ko ci soxla mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi, wala jigéen ñi nga xam dañuy yéex a sëy ndax yu mel noonu tamit mën nañ jokkoo ak ñun. Kii beneen saafara la boo xam ne dafay ubbi nit ki, maanaam koo xam ne sëy wërsëg dafa tëju wala ngay liggéey mënoo am nga bëgg ubbeeku, mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi. Wala jigéen boo xam ne dafa yéex a sëy wala yu mel noonu, mën nga jokkoo ak ñun ci même numéro yi incha Allah. Njëg yi diisul, def nañ ko prix boo xam ne jàpp naa ne ku góorgóorlu tuuti mën nga koo jot incha Allah. Gént gis xale bu rafet lil bint, bi nisbati lil binti al azba, ci xale bu jigéen boo xam ne jànq la, masoo am jëkkër, laaj bari na ci ñoom lool. Gis nga gént gënu koo baax, tadullu laha ala rizq, danay firi ci moom wërsëg wal xayr ak ay xéewal yoo xam ne sa yatiha fil qarib insha Allah, fil qarib al aajil, maanaam dana ko am, maanaam wërsëg wala xéewal goo xam ne danga ci jot balaa yàgg dara insha Allah. Bu fekkee lil bint, maanaam ci xale bu jigéen boo xam ne jànq la, danga gént di sang xale bu jigéen bu rafet, nga gént di ko sang ci jànq. Lan lay firi? Tadullu ala lan lay firi? Maanaam problème ak jafe-jafe yoo xam ne nekk nga ci, Yàlla dana ko jeexal balaa yàgg insha Allah. Gént gu baax a baax a baax, maanaam jafe-jafe ki xat-xat wala problème yuy jeex, gént gu baax la. Bu fekkee xale bu jigéen boo xam ne mësoo am jëkkër, amagoo jëkkër, nga gént am doom, mais mu nekk doom ju rafet loolu, amagoo jëkkër, gént am doom, xale bu rafet ba jéggu jaay, comme li ma ko wax, lan la firi? At tafawuq wa najaax, yëkkatiku ak réussite totale, imma fi dirasa wa imma fi xayaat, imma fi dirasa wa imma fi xayaatiha. Maanaam danay fi yokkute ak yëkkatiku ci sa njàng, maanaam réussite ci sa njàng wala ci sa dund daal incha Allah, maanaam ci sa liggéey wala yu mel noonu, baax na lool. Dangaa gént am doom bu jigéen, doom bu rafet ci xale bu amagul borom kër. Gént gis xale bu ndaw bu rafet ci jigéen, laaj bi ñëw na fi. Kii neen dafa gént daal mu gis rek mel na ku koy baare, taxaw ci kanamam, léeg-léeg mu jàpp ci loxoom di ko xëcc. Lan lay firi? Rawat na mu jàpp sa loxo di lay xëcc, kooku alaama taxadiriya la, man daf lay wattandikuloo. Lan lay wattandikuloo? Am na góor goo xam ne Mi ngi def ay pexe pour lan? Pour mooy loola Yàlla, maanaam pour fooloo la. Kooku baaxul. Foo ko géntee rek fagaru bu baax a baax te moytu ci jànq laa wax. Gént gis xale bu ndaw mu di la ree, muy ree, nekk xale bu rafet comme ni ma ko waxee, muy muuñ wala muy xaxataay ci jigéen bu amagul borom kër, lan lay firi? Jëkkër ju baax du ko bëgg lool te amal njëriñ kooku ak famille, incha Allah. Kooku baax na lool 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 ci jigéen. Gént fab xale ci jigéen bu amagul borom kër, xale bu rafet kii ñëpp mën nañ cee dugg, lan lay firi? Taxqiq umniyat, maanaam atteindre say objectif wala am loo yaakaar Yàlla dimbal dana la jot, danga ci jot wala da nga réaliser daal sa ay rêve, incha Allah. Gént gu baax la. Xale bu góor wala bu góor gu am soxna gént ay xale yu rafet wala benn xale bu rafet di daw di la wër, di la wër nii, laaj la bu fi ñëw, baaxul. Sawfa yamrid, lan lay firi? Feebar lay firi, wala iyaazu billah, wallahu taala ala wa alam. Baaxul, feebar lay firi daal ci gént, ku ko am sàkkal sarax. Bu dee ko góor naka noonu baaxul. Danay firi itam ci góor gu am soxna ñàkk am xereñ, maanaam ñàkk di xalaat ci dundam wala ci li muy def, day def rek ci te du xalaat. Li bi nisbat lil mar'ati mutazawwij, jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy, mu am mu gént di gis xale bu jigéen bu rafet bu amul bëñ, danay firi wërsëg, mais bu dee gis ay bëñ, mu am bëñ, danay firi ëmb, incha Allah. Baax na lool lool lool. Gént di fo ak xale, xale bu rafet, lil kul ki ñëpp ko bokk, góor, jigéen, mag, ndaw, jànq, célibataire, góor, ñëpp ñoo ko bokk. Gént daal di fo ak xale bu rafet, lan lay firi? Bu la fekkoon ci jaaxle wala xat-xat wala bor wala kaso wala looy lijjanti mu të, xamal Yàlla dana la dimbali loolu sotti, incha Allah, te da nga mucc ci bépp jafe-jafe. Góor goo xam ne dafa gént soxnaam am doom, doom bi nekk ku rafet lool, góor ko gént géntal ko soxnaam, lan lay firi? Danay firi ala maanaam soxnaam boobu mu géntal loolu dana ëmb te wasa taliidu waladan, yaani zakaran, maanaam dana am doom bu góor, incha Allah. Bu fekkee góor gu nekk ci néegu sëy dafa gént xale bu jigéen, xale bu rafet rek, bee damaa wax ne dafa gént soxnaam am ko, yi ne danga kaa gis gént ko mu rafet, waru la nag. Fee waxoon naa dangaa gént mu di la wër wala nga di ko wër, kii danga kaa gént gis nii rek. Bu fekkee commerce ngay def, Yàlla dana la dimbali sa commerce ba danga ci am bénéfice bu bare bare, incha Allah. Bu la fekkul ci loolu, sawfa tataqallidu mansiban kabiran, da nga am place kawe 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 ci wàllu liggéey. Gént bu baax baax la. Waa kay, bu dee xale bu góor bu célibataire gént xale bu ndaw bu rafet muy fecc ay loxoom, lan lay firi? Danay firi ñeewant ak cofeel wala bëgg goo xam ne moom xale bu góor ko bëgg na ko xale, te Yàlla itam mën na ko may njaboot bu barkeel, incha Allah. Kon bu dee kooku la, gént gu baax a baax a baax a baax a baax la. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé. Lii moo dellu woon ci gént gis xale bu rafet, comme ni ma ko waxee, xale bu rafet soo ko tuddee ku ne xam na ko. Ku ci am laaj mën nga jaar ci yoon wi ñu jaar, yoon wi ñu digle nga jaar ci, incha Allah. Boo ci jokkoo ak ñun mën naa am danga ci am lu leer. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wallahu taala ala wa alam. Jazakumullahu ana xayr.